Bu mag bi ba xam moom day bokkaale wala déet. Sëñ baa ngi mooy tontu Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Xadimi xayru musin dani diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi, indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Diine fa Yàlla, fa Yàlla, indal ilahi. Kon moom waxut diine ci man, moom indal ilahi, diine fa Yàlla mooy islaam. Kon sëriñ bi xam na ni lislaam moo am, lislaam mooy diine, te diine jooji diine Yàlla subhaanahu wa taala la. Wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fala yuqbala minhu. Kon bu ne diine fa Yàlla moom Sëriñ Tuubaa, kon jàpp na ni diine fa Yàlla, waaye nag wa bihi nu jaddidu, ci moom la diine ji di yeesee. Kon lislaam la ñëw ngir yeesal ko. Lislaami kan? Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala. Mool bi di ko waxaat ak murid yi: idil muridu laa yuridu abada gayra ridar rahmaani arrahman xaysu qasada. Murid bi fu mu mën a jëm, lu mu mën a def, fu mu mën a wëndeelu, warut a bëgg ca loola dara, waru see namm dara lu ngërëmu. Ndax sama ngërëm la wax? Déedéet, dañu ngërëmu Yàlla, ridar rahmaan. Kon sëñ bi li mu xàll daa bëgg a woo nit ñi ngir ñu liggéeyal Yàlla, ngir ñu am ngërëmul Yàlla, waaye moom mooy doon njiit li ca loole. Kon kookee wax ni ngërëmal Yàlla nga war a sàkku, kon raxut ak Yàlla dara ci fii. Mu ëlbati ko waxaat ak ñi bokkaale Yàlla li nga ñu jiiñ. Moom sëñ bi wax na ak ñoom ni leen: yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen mbooloo mi nga xamee ne da ngeen di ñett ñettee Yàlla, Yàlla, doomam ak Saint Esprit, yéen ñooñee, loolu li leen ko yóbbee mooy seenug réer. Waaye kookee kenn la koo xamee ni amut nawle, jurut kenn te kenn juru ko. Yéen a ma jiiñ nag, yéen a ma jiiñ ni ma damay jihaat. Effectivement damay jihaat. Inni ujahidu, mais du ay jaasi ak xeej, bil ulumi wa bit tuqaa, ci ay xam-xam ak ragal Yàlla ci laa fas.